Yow ñàkk kersa lum la xañul du la ko may. D'accord.
Man mënumaa nekk ku def ci kër gi mu lànk ne du wér.
Waa fixé.
Waaw, da nga sangu.
Fixé.
Ba sa yaay ñëw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Góor gi, na def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa dara jot la?
Ñun def ak coono yi.
Sant Yàlla baax a baax.
Alhamdulilah kay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Tabaarkàlla kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah kay.
Man de dafa mel dafa am benn waaye bu ma gis léegi mu fi dugal benn xar.
Am xar?
Waaw, xar mi sax ragal naa ne bii la de.
Mii la de, waaw.
Waaw, xar mi yaakaar naa xar mii la bii.
Déet, bul laal, bul laal, bul laal, mbaar jàmm la.
Waaw, jàmm rek, alhamdulilah.
Ah.
Man de dama yar xar si biir koñ bi fii.
Ah.
Amoon sama benn xar bu jigéen nag. Ma bëggoon koo indi rek ngir mu tëbu ko daal.
Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow kay.
Loolu kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu.
Wuy ma.
Waaw.
Ah.
Kii nag dama kii.
Xar yu bëri man maa ngi nii sax ma mën naa ne.
Sama dooma.
Ok.
Si xar laa juddoo sax.
Ndeysaan.
Sama dooma maa ko jur.
Ndeysaan.
Am na 14 at.
Ndeysaan.
Waaye boobu ak léegi xel mi daa dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama xar bi daa dem.
Waaw, amul problème, garaaw, nañ ko comprendre rek.
Waaw kay, bàyyi. Dégg nga léegi, xam nga xar mii nii.
Waaw.
Tubaarkàlla, gis nga ni nga ko gisee nii. Góor dëgg ngi nii.
Non, xar mi kay baax.
Xar mi mën naan la bitim réew la jógee, defagul sax Sénégal 4 weer.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dem na Allemagne, dem na Espagne, dem na Belgique, dem na Londres.
Ba ca tour du monde.
Dem na Tunisie.
Ah.
Barki démb boo njaay buuru Maroc bee, baru buuru Maroc bee yónnee jet privé mu ñëw Sénégal jël si xar mi yóbbu ko pour mu tëbul ko fa ñeenti xar.
Non, xar mi kay moom baax na, macha Allah.
Gis nga fi mu ne daa si tëbu la jógee nii sax, moo tax xott yi dugg nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi léegi nii da doon ñam léegi nii da doon tëbu nii.
Papa, ragal Yàlla si li ngay wax, ragal Yàlla.
Looloo tax mais nag comme yow loolu nga bëgg.
Waaw. Man nag débutant laa nag rek. Góor gi.
Ah, sama papa ancien la, yàgg na si. Kii ma xool 25 ans mi ngi nii day tëbu waate koñ bi, meer yu bëri ak xar yu bëri moo leen tëbu, tëbukat bi.
Débutant
Dégg nga.
Waaw, góor gi.
Léegi.
Waaw.
Pour mu gaaw daal.
Waaw.
Ci dama la koy defar rek njëgu débutant.
Ndeysaan, dëgg la.
Boo indee maanaam 10,000.
Déet, déet, déet.
Ndax nag déglu ma, déglu ma, loolu dama ni loolu maa këroo la doon tey mala lanu. Waaye kàddu gaa nga fa rek.
Am nañ
Maa këroo, maa këroo la.
Am nañ part si
Dama koy jaxase ak sam xar pour mu tëbu ko. Kon maa këroo la.
Man kay loolu moom fii ni ndax sama xar jigéen la, yow yor nga góor kay bëgg ma bëgg ñu mu tëbu ko.
Yow mii nag yaa ñàkk fayda, yow mi yor xar bu jigéen sa biir kër nga war kaa tëbu, sa moroomu góor yi kese fa nekk di tëbu, ma sama raxu pap bi tëb, sama raxu papa tëbukat bu
Góor gi doo ma dimbale nga wax ko man.
Waaw kay, waaw kay.
Nga dimbale ma nga wax man.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Léegi joyal 10,000.
Non, 10,000 bëri na.
Mooy ñaata baax?
Man daal yor naa 6000.
Ëpp naa def.
Mooy ñaata?
Naa def.
Juróom benn junni, 6000.
Saaku ngooñ rek 1000 lay jar.
Waaw.
Mais Waaw.
Léegi xam nga nu ñuy defa. Léegi indi bàyyil 60 000.
Eh, déglu ma fii boo nekkee si àll ba si mbedd bi si xale jigéen ñi doo waxaale.
Waaw, ciy jàpp rek.
Waaye ja doo tëbu lii.
Léegi.
Tëbu sa xar bay tëbu jigéen.
Léegi.
See yow ba mu xoolee ma nokk la de.
Góor gi, kii sa lan la?
Sama dooma sax.
Sama doom la, astafurlah, damaa jum.
Mooy sama taaw de.
Doomam laa.
Te waaye nag moom dong la am ci doom.
Damaa amee
Moo tax mu mel ne Comprendre naa, comprendre naa.
Waaw, wax dëgg. Billaay wallaay.
Xam sa papa daa yéex am doom, lu muy tëbu tëbu rek daa yéex am doom, mi nga am doom à l'âge de 52 ans.
Billaay
Ndeysaan.
Ay xar la gën a mën a jur ko ay nit. Moom loolu
Bi muy liir.
Waaw.
Yaay ji da koo boot, ñu ne ca dëkk ba muy root ca teen ba. Moom mi mu ne bëreet wat dugg ca teen ba.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, dëgg
Nekk liir bu xonq cooy.
Dëgg la kay.
4 weer la am.
Dëgg la.
4 weer la am.
Waa sama yaay daa dee.
Daanu ci biirub teen.
Ndeysaan.
Te pourtant moo génne boppam.
Non, góor gi nag ku xoromu nga ne.
Looloo tax nag xam naa rab yi.
Waaw, dimbali ma si xar mi, ndeysaan.
Man léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Léegi bàyyil 40 000, nu bañ a waxaale, du ma ci wax.
Amul problème, d'accord, baax na, jërëjëf. Yow moom vraiment nit ku baax nga ko.
Papa, jox ko heure, jox ko heure
Léegi
40 000.
Bu ñuy tëboo.
Léegi xaaral léegi.
Jox ko heure bi.
2000 ngi nii.
Waaw.
Léegi 4000 ngi noonu.
Ci tëbu bi.
Lii du 6000.
3000 si tëbu bi.
Lii 8000.
4000 si tëbu. Eh, sa papa dañu ma xaal xar bi de.
Waaw. Léegi ban heure laay indi xar mi suba, incha Allah?
Léegi ay 22 heures.
Waaw, heure boobu baax.
Non, est-ce que 6 heures si ngoon baaxul?
Déet, baaxul, baaxul.
Non, non. Bëccëg baaxul, mooy heure bu ñu tëbonte rek nit ñi heure bu ñu.
Góor gi, yow laay waxal yow laay waxal de, góor gi.
Maanaam 22 heures, 10 heures ci guddi.
10 heures si guddi.
Indi ko.
Incha Allah rabbi, ah, 10 heures.
Waaw.
Kon jërëjëf góor gi, ah.
Jërëjëf.
Kontaan naa, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Suuf seen eh.
Jërëjëf.
Booy amal abadu di tëbu xar yi, góor dëgg da ngay tëbuwaate sa bopp bi ne la illa te nag la sama àdduna.
Wuy ma, wuy ma.
Ay sama yaay.
Raja.
Man njëriñ laa ci Kër yaay.
Wuy ma fii, ma ni wuy ma. Wuy ma fii.
Yaay dem na kër maam.
Wuy ma.
Booy.
Wuy du dégg nga ma. Mani ñu si suuf nga bëgg wala ñu si kaw?
Ñu si kaw ndax xam naa doo ma jot.
Ay ca Bismillah, tey rek mat.
Yéegal, yéegal, da ngaa mën yéeg, yéegal. Wuy sama papa mën na yéeg laay waay ay waay eh.
Wala dafa teggi natam jox jëkkëram, fay ci courant, fay ci luyaas.
Fay ci ndox, faju ci raja, dafa réew a réew a réew a réew a réew a réew ba dof.
Da ngeen bàyyi pëndaxu jinjeer bi ngeen di def ci attaaya.
Ah, dafa bokk, dafa baax nag.
Ah déet, yéen góor ñëpp rey ngeen leen rek.
Pëndaxu jinjeer bi
Nes lay jëlee pëndaxu jinjeer def ko ci warga.
Mu daal di neex. Yow xam nga ne pëndaxu jinjeer bi dafa neex, yow xam nga li ma la wax.
Tarkalla kay.
Salaamaaleykum. Tons.
Maaleykum salaam.
Nga Dafa mel ne yaa ngi koy teg de.
Ah, Gawsu.
Sa yoon new ci loolu.
Añ desul ah.
Da nga fay joxe woon dépense bay laaj ci añ goosu. Dama lay laaj.
Ba waruma laaj añ.
Yow ku yabaate nga. Boo doon xëy di wàcc, boo laajtee añ ñu jox la. Fa nga nekkoon
Kër nijaay laa nekk de.
Ma ne hey, sa kër nijaay ak sa kër baay ci foo ne woon?
Moo ma jaaxal de.
Ana foo ne woon ba nëgë ni?
Dama demoon gaale.
Te lu ma la waxoon sa sikkim bii di mel nag mbomb. Waxoon nga ngaabari ngaabari dox ci mbedd mi bay bëgg a dee, ñëw ba ban heure a jot? 16 heures. Ba tàkkusaan a ngi bëgg a jot.
Taxawaalu. Taxawaalu
Nga ñëw naan ana añ. Lan laa la waxoon ci kër gi? Boo génnee bu waxtu añ bu waxtu wan na ñett jotee, bu la fekkul ci kër gi doo wan. Man nekkuma fi yor dépense boo xam ne dañ koy cakat cakatee tibb bool fii, bool fii, bool fii, bool fii, mënuma ko ah. Du ma ko def de.
Yow daal kii Bu ko tontu sax.
Dégg nga baax li ma la wax. Koy bàyyi.
Kii bu ko tontu sax.
Eh, loolu mooy lan? Liggéey da nga doon liggéey. Da nga doon liggéey.
Kii day taxawaalu jaay noppalal sa bopp.
Nijaay, li may def da nga koo xeeb.
Loo looy def?
Sa xar yi maa la koy toppatool de.
Loolu
Xar yi boo leen doon toppatoo añ fekk la ci kër yi ne xar yaa ngi ci kër gi.
Très bien, merci.
Waañ woowu kàddir ga xooñ nga ca ne. Xar yi ñoo ko moom. Neewoon naa sa ndey mi mu jël ñeex mi sotti ci ndax mu gajaf. Damay xaar mu gajaf rek ñu jox ko xar yi. Boo ko laalee naa def lu bon de.
Xool ko muy gudd di dem rek, benn njëriñu àdduna
Bala maa dee muy wengalu nii di mel na ku wannu yat bankook moom nii.
Kii est-ce que ça va?
Kii damaa defen day mandi di ko nëbb.
Ah, day jël de. Te guddi mu nekk ci néeg bi day jël la jël jël jël.
Te sama biberon bi defoo si ndoxu koko de, lu tax?
Ndoxu ko amul marché nag.
Waa nga def si jus.
Danoo ñibbi, danoo ji di gindi jaaykatu ko koy ñibbi nañ gindi ne corona gi.
Yow taamu nga jus bu ma sama yaay defaral rek nga naan ko. Yow mënoo changer sa bopp papa nga nite ah. Yaay, instant sama ordonnance 1500 la jar, mais boo ma seetaanee dina dem ba ay 1 million.
Waaye nag yow tamit boo yokkee xar mi karaw nu ma lay fajee wàññi sa degré.
Man ni ma mel maa ko tay de.
Kon yaa nga yaa ma bëgg dof loo nii yóbbu sama fit bi.
Léegi yow yaay, de toute façon li ma la bëgg a wax mooy tabaski bi incha Allah. Xam nga tabaski bi mi ngi ñëw te ñëpp dañuy tabaski.
Ah, ci gàttu ah jënd neen xar ba pare doom.
Loolu
Suñ lépp rafet na.
Léegi man li ma intéressé mooy sama ñaw. Nee naa la premier jour mooy bi ma xëyee balaa maa sangu tey baas bi may sol na am fermeture ñu ñaw ko ak wëñ. Seede seede xar bi yaa ngi comprendre léegi.
Njiw ma noo sant mu neweele.
Ñu ma noo sant Njaay. Léegi yow boo léegi sama papa bu demee jumaa ba ñëw ak yére bu ma sol def grand mbubu bu cekkatee. Ma fantu ko ci ginnaaw, fantu ci kanam, fantu ci devant, bu ko defee mu mel ni.
No zoro.
Mel ni loxo teg.
Loolu baax na, baax na, demal.
Léegi.
Nijaay nag bàyyi sa affaire yi ngay def, lii moo tax xale bi di la yab daal nag franchement tamit.
Xolal.
Lii moo tax mu lay yab nag tamit.
Ba léegi Ba léegi tudd ma ko de.
Ah.
Damay ree samay ree.
Waaw Léegi bu ree may ko mu wax mu développé.
Day bàyyi.
Léegi loolu baax na, loolu doy na.
Mag bu réew moo gën a bon. Gis nga heure yi kenn du si réew, ay midi, midi 30 kenn du si réew. Munoo ngaa bàyyi ba 1 heure wala 23 heures nga réew si. Man maa la bërgal, man maa sekku teg yow dara si àdduna.
Ok.
Ñaanu bàyyi sax soxla moo ko, ñaanu copain moo ma gën a.
Baal wax ji rëy.
Yow kii xamoo ko day jeex sama Yaa ngi comprendre.
Waaw, baal wax ji rëy, bul jooy. Waaw.
Léegi bu ñuy bale kër gi noonu mi menace ko noonu. Léegi ma sañ sa waat beneen, mais boobu Baye Modou Kane moo ko ñëw.
Borode dinaa ko mu ñawal la ko.
Góoru daaru boobu moo ma ko ñëwal.
Waaw, dina la ñawal borode.
Ndax kooku buy ñëw du ko ñëw si machine, loxo la koy ñëwee.
Okkutalaw loolu baax na. Léegi wuy ma.
Ci samay fen.
Waa déglu ma rek, man xam naa say wax, loo wax rek yokk ca xar ma karaw. Waaw, baax na. Baax na.
Man damaa bir ne li mu wax ci ñaw yëpp bis boo ko wutee moom xam naa maa leen di indil añ camp pénal gee. Te boo ko ci wutalee ñaw nag bu ci ne balaa solu fexeel ba wuti pe waxuma ay gaz ak yii de afroid de peñe défrisé yi ñuy teg ci fourne yi boyal ba mu boy, ndax karawam gii ba mu gëjee laalum ndox kenn la xamul man at la.
Firig laa ko
Nga diw ci karité peñe défrisé ko.
Ndeysaan yaay dafa sonn, lu ñëw ñu buux ko yaay. Sama yaay bañalu ma dara.
Wallaay ndeysaan.
Tey ji bu amul dara xam nga la ne da dem ñaaloo ak ex copain bi.
Bal Lay
Ñaaloo tax nee naa la soyu kookali reewande moo koy tas.
Dugal.
Maa la gën a reew.
Allez vous en jugal.
Koo reewanteel man sa baay.
Yow ba nga duggee sa njaaloo bàyyi sa njaaloo ndey ak damaa am far man fa laa la bàyyi man.
Moom day tëbu xari.
Yow
Tëbukat bi. Kon papa daa mel ni garabu yow moo may faj de, day faj reew, wante waxuma loolu de.
Dama laa mere, bàyyi ma.
Booba meree ma lu sama yoon. Yow man yow benn doom nga am muy man, te man am naa ay xarit, am naa fi ay copain, am naa fi ay copain. Boo ma meree su ñoom laay dem. Boo ma meree ma génn kër gi yàq sama bopp, nekk sàcc bu mag, nekk agresseur.
Yàq lan? Yow xanaa Yow da nga bëgg ma dee.
Mere ma.
Yow ah, da nga xam sama faiblesse daal nga fay jaar ndax man yaay sama faiblesse.
Dama xam sa faiblesse, xol bi maa si ne lu ma la mënti wax.
Dafa réew nag de, waaye sama xarit la.
Waaye kay yaa xam nga la moo métti si kër gi. Papa mi ngi ne jël mburu bi kii xaw ku dëkk si kër gi.
Kon
Waa goosu.
Non, sa baay.
Goosu. Goosu, yow laa waxal, mburu xar mi ngay lekk. Nijaay, kii mi ngi jeexal mburu xar mi. Goosu.
Da ngeen di wax rek.
Toogal fii.
Ah yow Léegi yow boo tuxal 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 ba sa bopp bi surmonté, nga jàpp ngooñ yi di lekk, jàpp ripaas yi, jàpp rakkal di lekk, léegi yaa ngi ci mburu xar mi.
Ma ni bàyyi ma waay yow. Maa ngi Téegal.
Goosu. Waaye nijaay, kii mi ngi jeexal mburu mi. Nga toog
Nu may def ak gone gi naan sama xel mi yëpp, naan sama fit bi yëpp.
Du li nga foog.
Ah.
Yow lii moo la dese yow.
Lii du li nga foog.
Lu ma foog mooy lan?
Nijaay.
Xoolal kii.
Laa wax man wubal laa wax waay yow.
Du li nga foog. Da ngay déglu tuuti ma expliquer la nga comprendre.
Lu nga foog Ah, lii nga naan ma.
Lii du mburu xar yi la, mais kuy xontu xar yi ci xar yi la bokk.
Ah, ci xarit la bokk. Kon yow considéré nga sa bopp animaux.
Fa ngeen ma boole.
Ah, fan la la boole?
Ah, kon yow lii, ah, ndekete mburu xar yi may def fii yëpp muy wow May rey sama bopp ci boulangerie yi ak marché yi, ndeke mburu mu may indi xar yi duñ ko lekk, yaa koy poñ sa yi.
Tey dina leer. Ñetti fan la saako bi def ñetti fan.
Bu xar lekkee ñaari saako, kuy toppatoo lekk benn saako.
Baax.
Ko defee ñu jublu si yeew mi ndax kër gi am na nit boo xamante ni xar la.
Alma, alma.
Eh, yamal balaa ma lay.
Tons comprendre roo.
Mani mani.
Bu la sa jabar surmonté ngay yàq. Sa jarbaat laa.
Surmonté.
Mani jarbaat.
Takkal sa geño bu baax.
Eh, defal nii.
Koy takkaloo geño, mani koy takkaloo geño laa wax.
Tons comprendre roo de.
Mani waay, xam nga naan ma takkal sa geño.
Laay
Koy takkaloo geño.
Fexe la comprendre.
Yow looy def ni? Eh, bul takk sa baay.
Kii du ma téye.
Bul bàyyi.
Ñoo bokke de.
Xamadiwul waay.
Bu déglu ma.
Ñoo bokke de.
Wen gone gi réew.
Yow kii nga takk pour lan la?
Nañ ko taxal léegi xar la.
Waa dina ne ñamu xar yi ngay lekk ci animaux yi nga consommé, yeewal.
Demal kaay.
Jàppal.
Yow moom yàlla da Yow upaañ yàlla dala yàlla dalaa nattu.
Demal yeew. Demal, demal yeew.
Ak doom ju wérul.
Xam nga lu ma mani déglu mani, eh, ubal ubal ubal.
Xam nga lan la, man du ma fi.
Xam nga li ma lay xamal mooy kër gi da ngay mën a tegu ci yoon rek lew mën a ko ay waay fu ma jëm ak.
Seen Yow mënoo régler nag yow tamit.
Eh, damay Damay- Hein?
Bal li ngay def, bal bu nee nii rek nga énervé di dóor xale. Bal xale bi ngay dóor.
Kii
Xanaa xam nga dóor ba ëpp day yóbbu xel, xel mi lii moo tax muy dem. Yow mbiri mbàcc rek nga dóor.
Man yaral sa yar ko.
Kii yar naa ko.
Yar ko.
Yaral sax mu mel nii. Su ma ko yaral woon ma ëppal.
moom Moom dof gi rab yi daa mel na ci baay bi la ko xiir. Ah, mës ngaa gis ku dof say rab xiir la ci sa baay?
Parce que Comprendre ko.
Loo yëkkati dóor sa baay. Lu bon lu ne nga wax sa baay. Yooyu yar rab la, yan rab la.
Parce que yow doo sama baay fils merde.
Kan mooy sa baay bu dul sa baay?
Sama baay juruma yow, man beneen góor moo ma jur sa far boobu.
Kii tey la ba tey may.
Gaw su yàlla ca néeg ba.